Ak délégation bi mu àndal, di nuyu sama xarit, sama doom, sama rakk, sama lépp, ñi fi teew ñëpp di suñu ay nawle. Te it dañu ne nit ki sa nawle mooy sa gaynde. Fa tabaarikàlla, bëy dafa lekkul dara di calli calli, waaye nag dafa lekk bu ne ba benn yoon bala mu ko defaat dina yàgg de. Ñu bokk ak sunu nawle bi liggéeykaay Aline Mbaye. Aline Mbaye, ndeysaan, man ku këtt samay wax ak ku fóon sama jëkkër laa yemale. May ma tuuti ñaari baat rek. Waaw, tegal téléphone bi ndax li may wax damaa ñor. Kenn moomu nu te temps dafa cher te danoo bàyyi lépp, tëj lépp karaj, ñëw wuy si la. Ngay sunu nawle ci biir laa nekkoon di tëdd di noppalu ca nday ya, say mbokk di ma teral, may lekk ak a naan ne ci jàmm. Sama saagu yére ngi foofu, cumar ñi koogu ma de. Su ma cumar ñi koo ñaari paquetu poudre laay puudaroo ba ngoon. Fii dina wàcc ba mel ni zéro. Jot na noo def lancement ci biir nag, ndax taas ya wàcc na bi nday yi ñëwee indi añ foofu moom foofa saf na. Da nga ne tëf doom fa tabaarikàlla macha Allah, nga ko doon ñaan Yàlla, nga tarbiyu ne ca daara ja bëgg Sëriñ Muudu Kara ba mu jeex, nga ni tëf doom, nga am soxna mu ndi la doom ju góor, nga tuddee ko Sëriñ Moodu Kara Mbakke balay saburi Sëriñ Mbakke Mara mama sa wàllum ci naawel. Sunu nawle géwél nga. Xam nga lu ma tax a ñëw? Ñëwoon naa ca takk ga te Yàlla nañ yàgg a ñëw. Dama ne maa fi ñëwoon daaw, del seeti ren, dara ñaawul. Su ma bokkoon ak yow liggéeykaay nga di ma ñoppati. Eh monsieur le ministre, xam nga li ci bureau, lépp lu ñuy liggéey, muy marché baak muy fu mu mënti doon, bureau la, ndax da ngay xëy heure di wàcc heure. Waaye ña nga sentanteel bureau ba, bu nu seqeek yow lu ñaaw, noo xolal seen 0,0,0 du leen saf. Waaye nag da nga noo jox cër. Xamuma nu ma lay def. Tey am naa lu rëy lu ma waroon a defi, mais dama koo yëlëb ndax yow defoon ko ca yow sa takk nga fekk si ma njaareem ca sama anniversaire, samay naw la toog nga sagal ma. Yéen waa groupe équipe dina ma neex gépp. Moo tax lu ci waay xewle ma gar sama tànk tuba yii ñëw toog ba mu jeex, dëbbale la bés bi ba mu mokk, ma soog a dem. Ñu ngi lay nuyu di la seereel ni Aline Mbaye ak ay nawleem yi ñu fekk si. Aline Mbaye, sa bés du mën a ñaaw. Am nga yar, am nga teggin, am nga dignité, am nga personnalité, nangu ngaa liggéey, am nga jom, kenn yabu la. Nga jox ñu suñu cër bi ñu moom. Aline, dañuy kaf ba mel ni man moom mi moom a mag. Lu ne la ñuy waxtaane, bàyyiwuñu dara, moom bàyyiwul dara. Barki dem dane ma ñëwal fanaan si appartement ba, yaatu na, xale baa nga kër yaayam, boo ñëwee fanaan si foofa toj. Ma ne ko jërëjëf, je vous remercie, sa merci beaucoup. Yaa réew. Loolu lépp ci dans la jàmm la, ndax nous sommes des artistes, te artiste nag dafa am valeur, dafa am lu muy jouer ci réew mi. Monsieur le ministre, mu lay yóbbante fa tabaarikàlla, boo yeggee nga ni monsieur le président, loolu lay daanelee sama wax, ne ko nanu bàyyi, ndax ñun ci bu ñu këppee pot yi, ay bu nu këppee pot yi yalwaani fu nu jëm. Gisoo musóoru jaaxle gi ma musóoru biñ ma nee monsieur le ministre ngi ci biti, damaa teg yépp daw rek këf xartum ba naaw pour bëgg bala ngaa toog di jóg di dem, ma yóbbante la ñaari kaddu. Soo demee nga ne président nanu may nu suye.
Nañu may ñu fii.
I bal maax rek nag munu cee ñàkk, foog ma di la bégal. Aline Mbaye, monsieur le ministre, ndomba tànk Yàlla koy joxub jaam, di wëngën li Yàlla moo koy def ci doomu Adama. Nii la mel ak naa la mel, jarta duggee jàkka, jarta taal di waat, boo dee def rek te ta bàyyi nu mën a ñu def. Kàddu bëri dégg, Dakar bëri seytaane guyu lu mu ci doon. Man bëgguma xaalis, bëgguma CFA. Aline, bëgguma sa xaalis, bëgg naa CFA, waaye yow bëgguma sa xaalis. Monsieur le ministre, du ñëw ba dem du yóbbantewuma la ci président ba République du Sénégal. Nga ni ko jam jàll mi ci jàjji ma samba ndende fal amit jàllo ma des ne meen guru ma jatta Jibril ma jatta ma jatta buri mbay. Film bi day dem, vidéo leen ko rek te partagé ko, président jot ci. Vidéo leen ko, partagé ko, président jot. Président burum burum nga yaa ngi jooy. Monsieur le ministre, yaa sës si moom rek te doo ko rëkk. Boo yeggee ca président ne ko Adja Fall ne xam nga li ko tax a jógee Bawal ba ñëw Ndakaaru mooy daan doole ànd ak bongo yi di déggalante, dem ci sunuy géer, ñoom di leen wayaan. Waxoon naa ko ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye balaa Antoine di toog.
Ma ne ko tase buri jërën girin buri jërën lab samba buri jërën alburi biram pende njëme mi ci ngëdd mi ci ngën a neen layta cokkole cokkole njiglaan njiglaan sare sare jaajaan njaay abo daay daay. Dama ko ne Aly Ngouille Ndiaye, bàyyi ñu ñu liggéey. Lii la ñu am, li mu nuy dundal. Suñu ñibbee kër ga fekk fa facture courant yi ak payum luyaas mi, ci lii rek la nu yaakaar. Dama koy dagg, monsieur le ministre, dama koy dagg. Yaa sagal Aline, dama koy dagg. Li tax duma ko dagg, dinaa ko dagg. Le plus beau dinaa ko dagg, dama koy dagg. Massa, monsieur le ministre, baat saay.